Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Thiatou Fass.
Sixième combat la, sixième combat.
Sixième combat. Sixième combat de la soirée. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul, ñaari caat la. Jël na avertissement. Thiatou Fass jël na avertissement. Thiatou Fass jóge ci victoire, Thiatou Yeumbeul jóge ci victoire. Thiatou Yeumbeul jóge ci victoire, fii la woon digganteem ak Bébé Lambaye. Thiatou Fass aussi jóge ci victoire, fii la woon digganteem ak Gouye Gui bu ndaw bu Tivaouane Peulh. Boobu mooy sixième combat de la soirée tey la. Samedi 25 novembre 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ablaye Diakhaté à la tête de la structure Diender Production organisée. Waaw waaw. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Waaw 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 waaw, combat bi dem na, monsieur l'arbitre sifflé na, génn na seen diggante. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul, combat bi dem na. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Waaw waaw. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Aca mbër. Aca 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 sama gaay. Waaw waaw. Aca lamp. Jaajëf sama gaay. Waaw waaw. Thiatou Fass face à Thiatou Yeumbeul. Thiatou Yeumbeul wuti na ko, attention, rofoon nañu. Rofoon nañu, waaw waaw, rofoon nañu. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul, ñu ngi lewtoo, attention, rofoon nañu, waaw waaw. Thiatou Fass am na ngemb, Thiatou Yeumbeul am na ngemb. Ñu ngi attention. Thiatou Yeumbeul am na ngemb, Thiatou Fass am na ngemb. Thiatou Fass am na ngemb, Thiatou Yeumbeul am na ngemb. Thiatou Fass am na ngemb, Thiatou Yeumbeul am na ngemb. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul, attention. Thiatou Fass face à Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass. Fass, Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Thiatou Fass, Thiatou Yeumbeul. Attention, eh eh, daan na ko. Wow! Thiatou Yeumbeul yee! Thiatou Yeumbeul daan na ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Thiatou Yeumbeul daan na ko. Thiatou Yeumbeul daan na ko. Thiatou Yeumbeul daan na ko. Sa copain daan na ko.
Waaw waaw.
Sa copain daan na ko.
Ndeysaan.
Thiatou Yeumbeul daan na jël bu rëy.
Diop ma may laaj combat bi fu mu toll ndeysaan.
Diop 95 ne ko Thiatou Yeumbeul daan na jël bu rëy. Jël bu leer. Jël bu amul benn werante. Waaw waaw.
Fi Thiatou Yeumbeul di daane.
Ndeysaan.
La Modou Anta di yegsee.
Ndeysaan, Modou Anta ñëw na. Modou Anta mi ngi soog a dugg si ci làmb ji. Waaye sama gars yi, Thiatou Yeumbeul bëre na bëre bi, daan na Thiatou Fass jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.
Thiatou Yeumbeul, félicitations.
Waaw, merci, merci.
Ayca, gis nañ combat bi nu mu demee. Ñu ñëw jël si la nga wax, moom mu wax. Nga am ay kàddu yu mu la yóbbante. Ñu jël si la nga ne booy bi arbitre moo sifflé.
Moo ko tey dama koy wan ne yaruwul, dama koy yar.
Waaw, dañ naan baatu onze billahi mina seytaan rajim rek. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Yaakaar naa liggéey ndey wala doom quoi, lépp sama yaay la. Mook sama papa, di leen ñaanal gudd fan bu wér, di leen ñaanal gudd fan bu wér. Du nuyu suñu waa dëkk, waa Ngeen, waa Kër Ma Njaxas. Tey mën naa ne kilifa diine yëpp ma toogoon di ma ñaanal. Tey sëñ Ahmeda si, Ahmeda si barki Seydina Mohamed, bidel bi ma mujjee sote ko moo si ñaan jox ma ko, te loolu ngëneel la. Te defaluma lu tax tamit, xam nga muy def loolu, mais dañ koy ñaanal moom it suñu borom bàyyi ko ci tarixa bi ba ci kanam ak kanam. Di sant tamit waa Yëmbal, oo ma seen fay. Man lu ma mel di mel Yëmbal la. Madou, boo xoolee liggéey, ñaari bolok lañ ma jox, lépp laa jaay, barke alxuraanu karim.
Bari nga say morom yu ko jaay.
Billaahi, di gërëm Di gërëm tamit waa course, waa écurie Jali Birama Thior, rawatina sunu course bi di yoro, day sonn ci ñun, di ñu teg lu metti.
Liggéey dafa seer. Mooy xaritu xale yi.
Waaw, di nuyu coach Sulaay Ñoxor, di nuyu Farba Dam, di nuyu suñu président Idiba ak vice président bi Mar. Di wax ni nu mu tudd sax, sama doomu ndey Ibou Ladiane, di koy wax dafa am combat le 2 décembre, Yàlla ko Yàlla defal ndam. Cheikh Bari dafa am combat, Baba Jaxal wëndëng bi isaan yi dégg, Bib Diop, Bib Diop ak Caatu Mokal ñëpp. Waa di wax suñu papa Jali Birama Thior, Yàlla Yàlla guddal fanam ba mu fekkee sama njariñ, ba mu fekkee njariñu xale yëpp. Di kontaan ci assistance, di bëggee ñëpp, di ziar maar ñëpp. Billaay, di leen kontaane bu baax. Man sama man am na tey bee passé li ma lay wax, dama daan ñëw fii may émission bi, ndax jour boobu noonu mën naa su ma daan damay bàyyi làmb, mais Yàlla xam na ne booy bi maa ngi moom du sax làmb.
Mais dafa mel ni say buntu daa ubbeeku de.
Déggoo li ma la wax, Madou, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Isaan yi nii comme yoon bi leer na nii, nañ dem rek. Booy yëpp laay wàccee, amul sax ma dem te ñëw.
Day daw rek.
Billaahi, amul arrêt. Caatu Montagne mi baan baan na jël avance bi ñu bëre. Moom moo indi booy bi, lu ne wax na ma ko. Léegi daan naa problème moom bu dégg gëmee boppam na jël avance bi ñu bëre. Waaw, Caatu Montagne ma le indi ko. Wóor na alxuraanu kar, maa gën a pare fuuf.
Ay ca jaajëf.
Jaajëf.